Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Maa ngi waxtaan jëmi ci Baye Mamour. Na nga xamee ne démb ci kum ne kum naka ne nga ne Baye Niass, ah tey de kum ne nga ne Baye Mamour. Lu tax abal arwaax yi wal asbaay? Ah sama si kër kay ni kuñ fi tey, waaye maa jara xam nga ma li ma xam naan saa kër nga, waaye xam nga luy abal arwaax yi wal asbaax yi. Te Baye Niass la mooy Baye moo mboolem ko Yàlla bind. Te loolu leer na ci ay këtam yu baree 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 bare. Man ci waxtaan ba suba, waaye tey lu taxu ñëw jóg. Tey li ñuy taxu jóg mooy suñu kër gu tedd gi, gu sell gi, sopp Yàlla bu baax bii nga xam ne tey àdduna bi yëpp war nañ jóg jéem a xeñtu kan mooy Baye Mamour Niass. Nga ne ma lu war a loolu, man a voilà, très bien. Dafa am cosaan, li may wax ne dafa am cosaan ci man, te nett naa ko ba tey, nettam Ousmane Ndiaye mi ba tey cosaan laay nett li man. Waajuram wu góor moom, waajuram wu góor moom, ah bàyyi da mu jur ñëpp, bàyyi jur ñëpp ci kum nekkum naqadi, waaye ki nga xam ne tànneef la ci biir kër Cheikh Ibrahim, waajuram wu góor ci la bokk. Su ma ne moom la, dafa am ku may mere, waaye su ma ne moom la bàyyi tànn ci neex baat ga maxaar ñu uru bu daan waxtaan, damay xool rek di rey. Benn bis, billaahi la laa ilaaha illa huwa, dama daan invité sëriñ bi hôtel bu ñëwaat, damay oolu ma ñëw. Mu ne ma sang, ma ne ko labbeek bi njëkk njëkk dajee, dafa ne ma sang Njaay, yaay sang Njaay, ma ne ko waaw. Mu ne bon, damay digg ay wax yu bari ci yow, waaye dama bëgg nga ñëw ñu toog hôtel maa yow. Ñu dem hôtel maa ngi moom, amaa ngi moom lu ëpp 4 mois yoo xam ne saa yu ñëwee rek ma fekk hôtel, ñuy waxtaan rek ba mu yàgg mu génne kaset yu bari, ne ma kaset yi yëpp yaa ko moom. Xam nga la moo tax ma jël sa kaset di ko déglu? Mu ne damaa dégg ci yow ay mbir yu bari, lii moo tax ma daan gannaaw di déglu kaset yi. Ndeysaan, li may nett lii lu day war la sëriñ bi mu bett ma benn ajuma xadara juma, fekk ba mu ngi ne benn ministre bu ñu Xaasim Dia. Bi mu ñëwee ci xadara bi toog, ñu wax ñoo doon xadara ba pare, ma ne Caam porte-parole bii lépp lu mu war a wax nag ci affaire yoonam wii nga xam ne mooy politique, te Yàlla may ko ci doole te bàyyi sok moom, ma ne bàyyi ko ko jox, te lu wér na ci moom. Kon waxal ci loola, man bu fekkee mbiru bàyyi la, bàyyi ma wax ci mbiru bàyyi. Yàlla def ma par rek ma jël micro bi di waxtaan di waxtaan, muy kontaan di waxoon rek di xool ba mu yàgg Xaasim na ko waaye kii li ma ko mën sama bàyyi ko wax. Li wax yëpp daal wax fan la ko sama bàyyi wax buñ paree. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, keroog laa mos a day ba moom xoolal ajjuma ci ngoon la ba seddi samedi, dimanche ci ngoon moo ma téléphone ne ma lënd nga dem Makka. Man defal na ma lii man papam. Ajjuma la ñëw adara juma, samedi fa jaar, dimanche ci ngoon moo ma téléphone ne ma te yow sa avion bi ngay jël yow ak doom baay yéen ànd.
Dëgg la.
Keroog rakkam ju tëdd jooju mooy yóbbu, moo doon suñu git ci Makka bi yëpp keroog, macha Allah. Dem naa nag ba mu nga fa li gars yi tuddee doom ji xaw a beew tuuti ci baayam, mooy suñ demaan ci hôtel bi, su gaa yi lekkee ba pare ba seen xaalis jeex, may la maa ngi indi xaalis, maa ngi ñëw. Su ma ñëwee rek ma koŋ sëriñ bi, sëñ Mansour, mu ubbi ma Njaay lan laati, maa ko jaay xibaar, ma ne ko sëñ bi xibaar ñuy bëgg a rey gaa yi, kenn añul kenn réerul, mu tibb xaalis bu bëri jox man ne bi laa jaay yaa ma sonal, ma ñëw joxaat gaa yi tuuse gaa yi. Mu njëkk man maa doon patron gaa yi keroog ngir sëñ Mansour moo taxoon. Wallaahi la laa ilaaha illa huwa.
Dëgg la.
Sëñ Mansour bëgg ma lool. Daanaka la fa xew mu bëgg ma ko nettali parce que loolu dañ naan dara la, waaye lu day waar laa lay wax nii. Sëñ Mamour moomu ndeysaan ëpp na radiyallaahu taala anhu. Waaw, radiyallaahu taala anhu mooy Yàlla gërëm na ko, Yàlla koy gërëm na, gërëm na sa doomam yi, gërëm na sa sëtam yi, gërëm na sax askanam ba yomal xel akbar. Léppam la Yàlla gërëm, kooku léppam la Yàlla gërëm. Ma ne léppam la Yàlla gërëm. La preuve, ndax ko amul ngërëmaan Yàlla dana ko doomu baay, ndax ku nekkul ko amul ngërëmaan Yàlla ndax dana téye micro àddina bi yëpp toog ci fa arab yi gën a fore arab ya, mu lak arab ñëpp di xool kan la ci luxa arab ya, ci maxar uru bu neex Kaddu gu rafet gu sell. Ndax ko amul ngërëmal Yàlla, da nga toog Medina Baye yëpp nga tuus leen xar tabaski. Demal ca gàmmo yi, nag yi. Man dama ca xam dara. Dama ànd ak Sëñ Maodo bu baax man. Macha Allah, nii la ma yóbbu Makka man directement. Ñaari fan fi dox mu yóbbu Makka, te la mos a xam. Gannaaw gi bi mu jógee Makka nag, chaque fois mu oolu ma, ndeysaan. Bi nee oto ñu ooto ma ba benn bis. Billahi laa ilaaha illa huwa. Mu yónni tax sara sama kër, jox ma benn lettre. Alxames ci ngoon, alxames laa war jeudi ci ngoon, ne ma samedi nga fekk ma hôtel à midi.
Dëgg la.
Alxames ci ngoon de ba di àjjuma may def àjjuma juma, ñu fekk ma dee ma ne sëñ Maam génn àdduna. Ma ne cam ndaw nit àjjana ndey deewu tijaan. Xam nga li doon waar. Waaw, maahi maahi dalaalaati. Kooku mooy kii far riir yi. Kooku moom noonu la ma def ak man. Ñu ne maanaam man nga ne ñu ne si maam day génn jamono. Ma ne alhamdulilah. Comme amoon naa moom rendez-vous keroog ba nga ñëw sama kër sëriñ bi, loolu laa la gën a man. Man rendez-vous boobu nag man yow ñoo ko war a mottali. Sa baay moom ma ko jiwoon. Te muy lu wér ci man sama xol bi, te wax naa la ko yow mii.
Dëgg bu wér.
Seede ko ñu bari tamit.
Wallaay.
Alhamdulilah rabbil nett naa ko sëñ Njaay mi ba tàyyi. Kon man fi ma jaar ak sëñ Mamour dafa yaatu lool lool, yaatu gannaaw. Dafa daan indi xar yu bari. Toog ne ma: "Njaay, kan ak kan nga xam ci Medina Baye?" Man na ñi fa xam na xaw nañu bëri. Xanaa am na ñu ma xamul de, waaye ñu fa xaw nañu bëri. Mu ne koo xam rek nekk mu ñëw jël xar. Koo xam rek nekk mu ñëw jël xar.
Dëgg gu wér. Wallaay.
Dama daan dem ba ko ñu ma dëkk xawma leen, may leen sëñ Mamour ne nga ñëw jël xar. Noonu la ko defee man, ñëw ñëpp ñëw ñëpp ñëpp, mujj gi sang Njaay, sang Njaay ngi dëkk tama du ma ci dara kat. Mujj kenn mujj gi man maa ngi xugul nag su ma jaree foofu di ñenke ñenke wi nag, mais nekk milliardaire te yow ma dara. La ma joxe yëpp Bamba moom ko jox, ma koy joxe. Kon maa ngi sant ba di ko gërëm baax a baax a baax. Sëriñ man kii dama ko bëgg, Yàllaa ko def. Su ma demee moom man dem damay profité nag, maa la bëgg, ma ne ko déedéet, man maa la bëgg ba pare, waxal ma ba pare. Nga door a mënta ma door a maa la bëgg. Sëriñ bëgg nañ leen trop. Vraiment sa xol bi dafa set. Non, da nga am xalbin salim, xol bu baax. La ma ñaanoon sëriñ bi keroog mooy sëñ Cheikh Tidiane ndeysaan Cissé Ali sëm, yal na Yàlla bàyyi la fi. Yal na Yàlla barkeel sa mbir. Sëm, yal na Yàlla aar la. Yàlla yokk sa maqam, yokk sa lijaaba. Yàlla may la fanu guddal sëriñ bi ànd ak wér. Yàlla yëkkati la ni mu yëkkatee asamaan, téye la ni mu téye asamaan si. Yal na Yàlla may la ay noon comme pépp suuf si, waaye nañ ci mucc ni asamaan muccee ci max. Yal na Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba. Fan wu gudd lool ànd ak wér. Xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér, lépp Yàlla defal la ko. Dund gu teey, dund gu sel, dund gu neex, alal ju bëri te barke lool te gaaw, wër sa yaa tool te baabaa rek ba ñëpp xaj rek. Ma noonu Cheikh Ibrahim, maa ngi lay nuyu di ziar sëñ bi, kontaan naa ci yow, bëgg naa la encore une fois, bëgg naa la encore une fois, bëgg naa la, sopp naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh Ibrahim.